Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Nuyoo beeg ziyaara bi bañ koy yaatal ci mbokk yi fi teew, ñu ñaanal suñu xalifa Seydina Aliou, Yàlla guddal fanam te may ko wér. Écho bi de bu mënee dëñ, écho bi na dëñ. Di ko ñaanal bu baax, di ziyaare kilifa yi ci suñ gannaaw, di jaajëfal ak a jaaraamal Cheikh Diomaye Sarr suñu wëllëre, nga xam ne moo ñu tax a ñëw ci bis bi di siyaare sangam bi Cheikh Diomaye Diouf. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaara Cheikh Abdou Ngom ak Cheikh Ibra Mbodj ak Baye Serigne Ndiaye ak mboolem kilifa yi nekk ci gannaaw. Ñoo leen di bëggee bu baax, di jottali ay kaddu yoo xam ne kaddu Seydina Aliou la, xalifa Cheikh Moussa, nga xam ne ci ndigalam lañ fi teewee. Sànq bi ma ñëwee ci suba rek, ci bëccëg bi jokkoo nañ, mu ngi yóbbante ak ngërmande ak ñaax mbooloo mi, ñu gën a góorgóorlu bu baax ci liggéey bii Cheikh Moussa wàccee ci suñ kaw. Nee na mu ngi ñaanal mbooloo mi, di sant mbooloo mi, ndax moom yàgg naa ko wax sama digganteeg Cheikh Diomaye. Bu ko xamul it dégg na ko, dégg gi it ci man la ko déggee, ndax Cheikh Diomaye suñu ànd dafa yàgg, yàgg na ca Mbuur ju njëkk ja. Bokk nañ géewu sikar ba tey, man ak moom ak Cheikh Maam Góor. Kon ñoo ngi koy jaajëfal bu baax, di wax tuuti rek. Wax dëgg Yàlla, ñun bi ñu dégloo kilifa yi wax, Cheikh Abdou Ngom ak Cheikh Ibra Mbodj, dañ ne woon dañuy féetewoo déglu, duñ bëgg a waxtaan sax. Cheikh Abdou Ngom waxtaane fu neex, waaye fu kawe it nag, surtout bi muy wax ci maqaama diggante xaaxóot ba naasoot. Xam naa wax na ba ci biir dënnam tàng lool. Boo ko dégloo da ngay xam ne kii fi mu ne nii sens na, sens na ci suñ borom. Li ko def nag mooy Cheikh Moussa da ko togg togg gu ñor. Looloo tax bi muy wax da ngay xam ne boo xamee wax dëgg te xam kuy dox ci xam-xam, Di ca wax, da ngay xam ne kii ci xam-xam lay waxee. Dafay wax ci xam-xam, di ci dox, di ci jog ba yëg ca pays ba. Xam nga mooy li Baye Serigne Ndiaye waxoon rek, ne waxee ci xam-xam ak waxee ca pays ba, da ngay gis koo xam ne loolu la Baye Serigne Ndiaye wax. Am na koo xam ne ci xam-xam lay waxee, am na koo xam ne ca pays ba lay waxee. Cheikh Moussa daf noonu pays ba góor gu ca mos a yéeg rek wax, te boo waxee duñ kafaara sa wax ji, loo wax rek Yàlla da koy signé. Cheikh Abdou Ngom nag boo dégloo waxtaanam da ngay gis ne waxee na ca xam-xam ba yéeg ci pays ba, ba li muy wax lépp da ngay gis ne yow su fekkee ne kuy dox ci xam-xam da ngay gis ne kii li muy wax ubbeeku na ci moom, tracé bi la jaar rek, lenn lu ne day ñëw naan ko wax ma wax ma. Ko defee wax ji day leer nañ ci yow. Damay wax ma ne kuy wax na nga waxee kàddug suñ borom. Booy waxee kàddug suñ borom, maanaam wax ji bu boobaa ku ne da ciy am wàlla. Wax bi day doon wax boo xam ne du jam kenn, kum dal ci sa kaw nga gis ci sa bopp, da ngay xam ne waxi suñ borom moo dal ci sa kaw. Mooy alxuraanu karim. Seydina Aliou ne Yàlla mat a xam, yonent mat a roy, dëgg mat a wax. Dëgg mooy kàddug suñ borom, mooy Alxuraan. Qul lil haqqu min rabbikum fa man saafal yu'min wa man saafal yakfur. Loolu Yàllaa ko wax. Gis nga si Abdou, yaa ngi jàngale waaye yaa ngi yéegee. Am na ñoo xam ne tey jii ci tànt bi da nga leen gën a yéegewaat, gën leen beesalaat, gën leen dëgëralaat. Bu fekkonte ne dañ doon dox ci benn maqaama ci yooyu nga doon wax, da nga leen ciy dëgg, da nga ñëw dëgëral leen ci. Kon loolu mooy dox ci suñ borom. Xam nga dox jëm ci Yàlla ak dox ci biir Yàlla duñ benn. Yàlla moo ne wa qaddarna fiiha sayra siiro fiiha layaale wa ayaman aminin. Loolu ki dem ba nga xam ne tarbiya na ba gindeeku suñ borom la Yàlla wax ne, ndax kooku kat mooy ki gindeekoogut doxagut, waaye ki gindeeku ci Yàlla, Yàlla dogal na ci moom mën a dox. Yàlla nag ne kon nag doxal ci guddi yeeg bëccëg yi. Nga yëg ne kon li mu wax sànq ne xaaxóot moo xëmb mboolem pays yooyu mu wax. Xam nga dafa neex tey jii nii nit bu waxee ci xam-xam, ku ñëwati boo ñëwee da ngay joggi ci lim wax, yow ca ngay joggi ba mën a dem. Gis nga ki ubbi wala nit bu ñëwee waxtaan ubbi jotaay wala mu waxee ci xam-xam bu yaatu boo xam ne yaatal la dafa xóot, ku ñëwati ci xam-xam boobu mu waxee ca ngay joggi yow di dem. Waaye wax na léegi ne buñ añaan, wax naa ko ci tabaski bi daaru ci ëtt Seex Musaa, wax naa ko tabaski bi paase. Ma ne riwaaye ci sariyan ak riwaaye ci xaqiqa moo am. Riwaaye ci sariyan mooy Sëriñ Tuuba bindi téere, benn góor Yàlla boo xam ne xam-xamam dafa màcc ci xam-xamu bind téere, buy bind wala muy waxtaan ba àgg ci wax boo xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko wax, loolu gane ko ci biir mbindam mi wala ci biir waxam ji, na moomale wax ja Sëriñ Tuubaa, parce que ci moom la ko Yàlla njëkk a wàccee mu wax ko. Maa ngi ciy waxtaan ak benn bis ay taalibe Baay Ñas, ma ne ki ñuy wax woykatu Baay Ñas boobu ñuy wax, defe naa Ibu Juuf la, dafa wëy sukkandiku ci wëyu sëñ Moussa Ka boo xam ne dafay nan kuy murit na nga ñëw wëy la ma Sidi Barham. Xaw ma nu waxeeti wax ba, waaye loolu sëñ Moussa Ka moo njëkk a marsiya Ibu Juuf moom. Sëñ Moussa Ka ci jamono sëñ Touba la, te.
Sëñ Touba moo fi jiitu Baye Niass. Sëñ Moussa Ka taalif loolu ca sëñ Touba. Mu ne mu ngoog ñëw na, wax ji ñëw na, def ne sa mbootum xalimbaa daw raw dëbbuusu Muusa, te way dee ya nga dekkal tawoon na Insa. Sëriñ Ibu Diouf boobu di woykatu Baye Niass ne kuy murit na nga ñëw woy la ma Sidi Barham, sa mbootim xalimbaa raw dëbbuusu Muusa, te way dee ya nga dekkal tawoon na Insa. Léegi Sidi Barham la woy loolu, waaye loolu sëñ Moussa Ka moo ko njëkk a wëy. Kon riwaaya la boo xam ne maanaam ki ko nettali, nettali bi mu ko nettali waxi jàmbur la. Ma ne nag Seex mu sëñ Touba dafay wax, bu waxee loo xam ne Ibnu Daymaan moo ko wax wala Imaamul Xasaali, da ngay dégg mu ne xaala, waaye bu dee waxam danaan fa qultu, moom moo ko wax. Seex Moussa it noonu la doon def, mu waxee ba ne waxuñu Bamba wax, mu wax ba yàgg mu ne ñu ñëw ci suñ waxi bopp nag. Loolu ku ne dégg na kaset bi, ñu ñëw ci suñ waxi bopp. Cheikh Moussa nee na da ngay liggéey ba am sa xam-xamu bopp. Kon bu fekkee dégg nga dëgg, da ngay gis ne Cheikh Abdou Ngom bi muy wax dafa liggéey ci Yàlla ba am xam-xam boo xamante ni tey jii nii nit toogut di ko ko waxal. Waxuma pour parparloo de, man damay wax, damay faral di wax ma ne man dama bëgg kuy waxee xam-xam. Léeg-léeg sax may cité ay nit bañ jàpp ne damay parparloo, ba sax amaana mën naa am koo xam ne mën na ma cee mere, fekk jubluma ca lool. Ma ne damay wax ma ne Yàlla am na xam-xam yoo xam ne balaa nga koy am ci moom laaj, Yàlla am na xam-xamam yoo xam ne laaj ko moom nga koy jotee ci moom. Yàlla nag moo wax ne fas aloo ahla sikri in kuntum laa ta'lamuuna. Ñan ñooy ahla sikri? Ñooñu kat jaxasoo guñ jaxasoog seen borom ba seen borom di ñoom ñu di ñoom, ñooñu ahla sikri. Ñooñu ñooy ñooñ alquran, te ñooñ alquran ñooy ñi seen kàddu tegu ci kàddu suñ borom. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo xam aaya Yàlla yi, aaya bu ne fa ko Yàlla teg la waral mu wàcc. Kon ma ne Yàlla am na xam-xamam yoo xam ne duñ ko amee ci lu dul nga laaj ko. Ma ne ñett a ngi nii dañ ko laajee Yàlla xam-xam, mooy sikkuru ak fikra ak toog ak góor Yàlla. Tey jii nii, tey Cheikh Abdou Ngom nga siyaare ko, bi nga ko siyaaree yow dafa am xaal boo ko siyaaree, boo ko laaju sax pays bi day wàcc, maanaam day tuuru ci sa kaw. Gis nga boo sikkaree ba yéeg ba sa xol toj nga sukk ci ron góor Yàlla, bu ko neexee dana wax ak yow xuus ci pays bi, bu ko naqaree dana xuus ak yow ci pays bi, parce que fi nga ñëwee la. Am na koo xam ne tey jii nii bu siyaaree sang bi, sang bi du xam lu muy wax sax, parce que sarsewut ci laa ilaha illallah ba ñëw toog ci ron. Kon Yàlla dañ ko laajee ci ñett yii, dañ ko laajee Yàlla xam-xam. Kon tey jii nii li mu wax noonu, gis nga Cheikh Abdou Ngom, ñoo ngi lay bëggee bu baax. Yow mel na ni sax dafay mel ni dama far, waaye bilaay du far. Yow dëgg la, Yàlla boole nañu démb ca Cheikh Moussa. Ba may jàll ci lim doon wax noonu sax dafay neex. Gis nga ni mu neexee woon Cheikh Moussa, mu wax ci xam-xam, nga waxtaan ci gannaawam, wax loo xam ne da ciy gisee ne kii dégg na fi ma waxee. Loolu daf koy neex, dafay neex sànq Cheikh Moussa, loolu da ko daan neex mu wax, nga wax wax joo xamante ni day xam ne kii dégg na fi ma waxee, ak ko daan neex moom Cheikh Moussa. Cheikh Abdou Ngom mii damay wax sànq, dama koy wax fu mu nekkut. Ma ne man su may toog ak Cheikh Moussa ci néeg maa ngi moom képp, Cheikh Abdou Ngom bii moo ma ko may, ndax ñëw naa siyaare Cheikh Moussa du benn, waaye bi ma ci gën a marqué nag mooy boobu damaa jógee Dakar dem siyaare Cheikh Moussa, ne suba laay dellu Dakar dem siyaare ko. Maa ngi fekk ñoom Cheikh Moussa Touré ak sëñ Mbaye Seck ci mbaar mi, Cheikh Abdou Ngom ak Cheikh Moussa ñu ngi ci biir néeg bi. Ma nuyoo mu fay moom Cheikh Moussa de, Cheikh Abdou Ngom loolu lii ma lay wax, lii may wax ni mos naa ko nettali ci sa kanam, xaw ma fàtte nga, xaw ma fàtte woo. Mu Cheikh Moussa ne ko kan moo nuyoo, ko kan la? Mu ne ko Habib la. Mu ne ko bismillah naag si. Ma agsi ci biir néeg bi rek Cheikh Abdou Ngom génn ci mbaar mi, maag Cheikh Moussa képp ci biir néeg, billaahi wallaahi taala. Xaw ma fàtte, xaw ma fàtte nga, xaw ma fàtte woo, waaye man loolu fàttewu ma ko. Pourtant mënoon naa toog ak man, mënoon naa toogandoo ñun ci néeg bi bañ ma fa bàyyi. Lii am naa ko ci Cheikh Moussa, maag Cheikh Moussa képp ci néeg. Xanaa la ma cay teg de mooy la mu waxoon moom mook Serigne Touba seen jotaay ba, mook Serigne Touba képp mu teg ci mu ne kenn ñetteelu ñu xanaa Yàlla, waaye may lii am naa ko ci Cheikh Moussa. Ñun Cheikh Abdou Ngom xam nañ ko li mu wax sànq, dañ ñun seede lañ ci, ñun ci tout tànki Cheikh Moussa yi lañ bokkoon. Ndaw lañ woon de, waaye fekkee nañ démb sukk ci ron Cheikh Moussa jaayanteeg moom, duñ ko fàtte mukk benn benn takkusaanu tabaski. Mu wax ne buñ añaan Cheikh Abdou Ngom, maanaam ahlu Cheikh Moussa yëpp war nañ ko di teg bët. Mu ngi mel ni dafa mel ni mu ngi mel ni ci nit laay wax, waaye waxuma ci nit de kese, damay wax ci loo xam ne bëgg ñu bàyyi ci xel la. Waaye pourtant de maa ngi wax ci nit, waaye li indi ma wax ci moom mooy daf ma soke moom Cheikh Abdou Ngom, maanaam fi mu waxee nga xam ne dafa xuus fi haarif billaay yii fi ñu war a dox war fa dudd, dafa xuus foofu. Xam nga am na koo xam ne Cheikh Moussa moo matale, mooy koo xam ne mooy garab gi, bànqaas yi bari ci moom. Kii day ñëw waxee fii, yow du yow kese yaa mën a waxee fépp, déedéet. Moom mooy garab gu mag gi. Benn waaye laaj na ma ko lan moo tax kii ci Cheikh Moussa di seexale, nga gis koo xam ne du seexale, nga gisaat koo xam ne day am ay Seex, nga gisaat koo xam ne du am Seex. La ma ko tontu mooy Cheikh Moussa mooy garab gu mag gi, lépp ci moom la daje. Moom moo am ku ne ci ñooñu mën loolu, waaye ñële kenn ku ne lii ngay def, te lii ci ñoom la génne, lii ci Cheikh Moussa la génne, ñii ci Cheikh Moussa lañ génne, te ñooñu ñu mel ni ñoom génnewuñ ci ñoom, donte ñoom la ñuy roy, waaye ay topp ci gannaaw ki njëkk a topp lañ ne. Ndax ni xut bu amee noonu la amee ay aqtaab, xut bu ni mu amee noonu la xut bu samaan dafa am, xutbul makaan am ay aqtaab. Ni garab gi amee ay bànqaas, amee ko ay car, amee ko ay xob. Damay daanelee foo xam ne ba léegi ci waxu Cheikh Abdou Ngom bi la, ci waxam laa joggi dem, ndax dafa baax nit ki. Maa ngi doon wax loo xam ne tey jii boo waxee ci riwaaya nit da nga ko war a moomale moom ma ko wax. Cheikh Abdou Ngom da doon wax ne sëñ seet nettali na ko benn ñetti fani koor, moom moo doon wax loolu pëp, loolu bu yàgg la ko doon wax. Nee na kenn ku ne Cheikh Moussa dafa fekk ci yow rab woo xam ne daf lay sonnal guddi ak bëccëg, mu ñëw ba dàq rab woowu, rab wi génn Cheikh Moussa dëkk. Li Cheikh Abdou Ngom la njëkk a digg mu wax wax jooju. Kon buñ ko waxee te déggee ko ci moom, nañ ko moomale kàddu gi. Loolu ñàkk kañaan lay tekki. Ma ne riwaay ci xaqiiqa tey jii nii nit di xuus ci xam-xam ba Yàlla jagleel ko fu xóot ci pays bi, mu rot ci moom mu wax ko. Ngay waxtaan ba sa waxtaan àgg fa, da nga war a wax ne solo nañ ci diw. Wax naa ko 24 décembre bi, waxtaan wi ma waxtaan fële ca Cheikh quartier Cheikh Wade Géejuwaay, may wax ci wàllu gëm Yàlla, al imaanu billaahi.
Nga xam ne juróom-benni ponk la. Ci laa agsi ba sama kaddu agsi ci waxu Baye Serigne Ndiaye bu muy wax ne suñ mbokki murid yi dañuy wax ne ñun gëmuñ Yàlla, Yàlla yi gëmuñ Sëñ Tuubaa. Baye Serigne Ndiaye ne nit duñ ko gëm, nit dañ koo topp, Sëñ Tuubaa duñ ko gëm, Yàlla la ñuy gëm, waaye Sëñ Tuubaa dañ koy topp. Ma teg ci ne attihon laa wa attihon rasul, toppee leen Yàlla ci yonent bi. Yonent Yàlla ñu ngi koy toppee ci yonent bi. Kon nga gis ne Baye Serigne Ndiaye li mu wax noonu ci xam-xam la ko teg. Ma ne pas-pas moo ngëm-ngëm moo am ak pas-pas. Kon da ngay gis ne Yàlla gëm-gëm la, waaye malaaka yi pas-pas lañ. Kon yonent bi gëm-gëm la. Leer googu comme ni ko Cheikh Ibra Fall waxee léegi, ñoo ngi koy ñaanal moom it gudd fan. Yonent bi gëm-gëm la, mooy leer gi, mooy yonent bi. Misaal na leen ko ci portable bi. Moo tax leer googu la ko Yàlla wax ne ko balix balix ma unsila ilayka min rabbika wa in lam tafal fama balagta risalati wallahu yuhsimuka mina naasi inna laa laa yahdi qawmal kaafiriin. Gis nga kon yonent boobu gëm-gëm la. Moo tax Cheikh Ibra Fall ne la yonent bi ak Muhammad duñ benn. Kon leer gi lañ ko yónni mooy nabiyu mursal, nubuwa gi moo ko tax a doon nabi. Am mu foo xam ne ñu ne ko ee yaa ayyuhan nabi, ee yow mi yor leer gi, ee yow mi yor leer gi. Fii mu ne ko yaa ayyuha rasul, ee yow ndaw li jottalil. Kon kay yonent bi ngëm-ngëm la, waaye saaba yi pas-pas lañ. Yonent bi Cheikh Moussa nee na yonent bi moo génne xam-xam bi, waaye saaba yee ko liggéey. Waaye Yàlla ngëm-ngëm la, waaye malaaka yi pas-pas lañ. Jëfi Yàlla pas-pas mooy liñ jëfee ba mu feeñ, moo waral kon Yàlla jëfam mu ngi feeñee ci ay malaakaam. Nga xam ne tey jii nii maqaamu boobu Cheikh Abdou Ngom doon wax ci maqaamul malakootul ilaahiya, nga xam ne Cheikh Moussa fa la toogoon di liggéey, di liggéey xam-xam bi, di fa liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey. Moo tax Seydina Aliou xalifa Cheikh Moussa nee na Cheikh Moussa yëg na xam-xam bi lu yàgg door a yëglu. Gis nga door a yëglu gi daf koy yëglu yàgg door a yëglu, door a yëgle. Malakutul ilaahiya Cheikh Moussa fa la liggéeyee xam-xam bi bam ñor, mu génne ko. Moom Cheikh Moussa nee na jaaxaloon na ma ana nan lay def ba def ko ci nit, jaaxaloon na ma. Mu ne mu dem ba yàgg nag muy woo par kenn ku mos nangu. Nga gis ne kon Yàlla moo ko turweel solution wu kum ko xamal rek mu dugg ci yow. Kon loolu daf ko liggéeyee lu yàgg, liggéeyee nu mu koy defee ci nit, liggéey na ko at yu bare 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 door koo mën a def ci nit. Kon xaaxóot mbo li jógee li ñëw ci jàmm bi, xaaxóot la jógee ñëw ci jàmm bi, waaye li jógee ci jàmm bi dem ci Yàlla, laaxóot la jógee dem ci Yàlla. Waaye nitu Yàlla, bépp nitu Yàlla bu woote sa woote nangu, pays jëbaroot fa la nit ñi nangule. Cheikh Abdou Ngom, ci sa kaddu, ci sa wax, ci laay jog ji de wax. Maa ngi lay ñaanalaat encore une fois, Yàlla gën a guddal sa fan. Bég nañ bu baax, bég nañ bu baax. Yàlla def na ngay suñu wëllëre, yàgg na. Lii may wax, lii may def nii sax sa bis laa ko waroon def, waaye waxay indi wax daf ma laal rek. Waaye heureusement balañ koy cité moom Cheikh Abdou Ngom, ki ñi tax a ñëw ci cant yi wax nañ suñ digganteeg moom. Yàlla boole ñu lool, du tardé suñu cant kër Maamu Seck.
Moom Cheikh Diomaye Sarr du tarte suñuy cant Kër Maamu Seck. Yàlla def it kuréel gii ñuy wax Daaru ci Kanam, ñun ñoo ko ci dugal, mu doon ci jàmbaar lool. Dama ciy profito, Daaru ci Kanam ñu ngi mbooloo la moo xam ne dañoo ànd di liggéeyal Cheikh Moussa. Seen addiya Cheikh Moussa direct lay dem. Ku fi toogal xalifa Cheikh Moussa moom lañ koy jox. Seen liggéey jamono ji ñu toll nag mooy jimaay Cheikh Moussa ji. Kon tey jii lañ doon def premier bilan ci li nga xam ne dajaleegum nañ ko ci addiya. Le 31 janvier la ñuy def deuxième bilan. Kon ñu ngi lancé Daaru ci Kanam message, képp koo xam ne bëgg nga bokk Daaru ci Kanam pour adhéré wu, at mi 12 000 francs la, weer 1000 francs la. Képp ku ci bëgg adhéré wu ci gox bi, boo jokkoo ak Cheikh Diomaye Sarr dana la jokkaleeg ñun, ñu bind la wax la ni muy doxee incha allah. Addiya la joo xamante ni maanaam général la, kii lay bokk ci kii di sëriñam, kii di sangam, kii di sangam, kii di sangam, ñoo fa dajee ñuy yóbbu addiya joo xamante ni pour liggéey daaru moo leen tax a jóg directement. Ki fi toogal Cheikh Moussa la, comme ni Cheikh Moussa amee woon tool Sëñ Touba, képp ku fi toogal Sëñ Touba addiyey tool boobu yow lañ koy jox moom Cheikh Moussa. Ku am xam-xam a ngi noonu, ci xam-xam lay dox moom Cheikh Moussa. Tool ba noppi na jamono yee paase lañ ko bàcc bees ko. Kon daal mu ngi noonu, Daaru ci Kanam ñoo ngi leen koy lancé waat encore une fois. Ñoo ngi jégalu bu baax di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, alhamdulilah.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.